Allo, waaw, man maa ngi fii ci côté boo passé Albura côté. Ah waaw, d'accord, ok, maa ngi fi. Allo, borom daal leneen. Waaw, man la daal. Waaw, d'accord, dinaa ñëw ci kàttanu Yàlla. Waaw, dinaa ñëw ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Ci Baaba Maal borom mbunku. Xadi Abdou, Xadi Abdou, salaamaaleykum. Xadi Abdou laay laaj. Waaw. Bon, genre maire yooyu la, mais du maire, ah, sëriñ la. Waaw, kon baa ma xool fii ci kanam. D'accord, waaw, d'accord, merci. Waaw, ci man fu ma jëm? Non, Xadi Abdou tamit koñu gendarmerie Foire la ma waxoon. Gendarmerie baa ngi nii. Salaamaaleykum. Xadi Abdou fan la? Ah, Xadi Abdou, Xadi Abdou, waaw, d'accord. Salaamaaleykum. Ça va, Cheikh bi? Ziar naa la. Xadi Abdou laay laaj te muy faj. Kër gi la, ah? D'accord.
Deuxième à gauche.
Ah, deuxième à gauche. D'accord. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Laa ilaaha, yaa booy xool ni ma ñaqee di la wër rek. Laa ilaaha illallah.
Waa kii du dara.
Ma am gan sax.
Waaye looy def fii?
Laa ilaaha illallah daal. Yow fii mooy sama kër.
Fu ma dem fekk la fa.
Soxna Roqoye Dramé, Dramé kay ñu soose borom maam wàllu yi. Sa tey doonu maam. Waaye maamay doonu baay. Waa jaay. Toogal.
Doy na.
Toogal yow.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi may seetaan. Gis ngeen man daalu Ndakaaru maa ngi nii Ouest Foire, fu ne wër naa fa, fu ne laajte naa fa, mujj gi lañ ma tegtal ginnaaw gendarmerie Foire. Gis ngeen bi may ñëw ci yoon bi, laajte naa fu ne. Waa jaa ngi nii ki ma jàkkaar lool, soxna Khady Dramé. Yaay booy, na nga def? Ziar naa la.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Gannaaw bu ma santee Yàlla, julli ci Yenentu bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama wasila muy sama borom kër, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg te wér, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal waa jàngu bi, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, rawatina weeru safar yi, rawatina juróomi fanu safar yi ngeen ma ñëw seet si. Kontaan naa ci lool.
D'accord, yaay booy, ci weeru safar bi laay ñëw. Ku ne xam na ni kii ma jàkkaarloo, lu mu laal a gën lu mu laalu. Ku ne xam na ni kuy làqatu, dama koy waxaat, doo ñëw ba gendarmerie Foire ci ginnaaw ba dëkk fa. Soxna Khady, balaa ma ñëw ci wàllu ñaan bi, dégg naa yaa ngi waajal li nga xamante ni mooy màggal gi, yaa ngi ci safar bi.
Waaw.
Waxtaan ceeg Sénégalais yi.
Waaw, man maa ngi waajal màggal gi, di waajal safar gi, ndax comme li ma la wax rek, ñun yii nii xew boolewul ñu ci murit gi. Dañoo juddu ñu seexal suñu ñaari maam. Sama maam bi jur sama papa dañ koo seexal, ki ko jur dañ koo seexal, te ci benn yoor yoor la leen sëñ bi seexalee, ñu doon ay seexi Sëriñ Tuubaa.
D'accord.
Sama waa kër papa ñu boole leen nag waa Daaru Xuddoos.
D'accord.
Ñuy waa kër sëñ Seex Gaynde Fatma yi. Sama maam bi jur sama papa mu ngi nelawee ci lalu sëñ Seex Gaynde Fatma bi.
Ah.
Sama papa këram bu màggal mosaana ñëw. Nee naa la ñi doon jigéen ak ñi juddu ñu leen di waaj a tudd ak xar yeeg bëy yeeg nag yëpp la yeb ci oto ñu dem màggali.
Ah.
Waaw. Bon, xam nga, bon ñun yii ñu yii xew léegi boolewul ñu ci murid gi.
Maanaam Safar yi ku nekk di safar yéen boolewu leen ci.
Non, déedéet, loolu boolewul ñu ci. Ñun saadix lañ, boo déggee ñu naan murid saadix, ñun ci la.
D'accord.
Man sama papa néegam, xam nga lu mu ko décoré woon? Ay kaamilu alxuraan.
Laa ilaaha illallah.
Nit lum soxlawaan rek foofu ngay utee si. Maa ngi ciy profité sax di nuyu Kalsoom si.
D'accord.
Mu sëñ Mbay Sy Mansour.
Ah bon, sa xarit la.
Waaw, sama xarit la, moo ma jox bii jukki bii, ndax dafa xam ne man damaa bëgg alxuraan. Bii par isib la, te ba pare mbindum daara la, du mbindum arab, mbindum daara. Booy jànkatu alxuraan da ngay bëgg mbindum daara. Moo ma ko jox, Kalsoom si. Maa ngi koy ñaanal bu baax, mu sëñ si Mbay Sy Mansour.
D'accord.
Maa ngi koy ñaanal baax, moo ma jox kaamil bii.
Ndeysaan.
Moo ma jox kaamil bii ndax daa xam ne ñun dañoo bëgg alxuraan.
D'accord.
Yaa may dégg. Bon ñun nee naa la yii boolewul ñu ci.
Léegi nag soxna Khady, naka nga koy, parce que ñii dañuy togg ay bernde di joxe. Ñii di sa defar ay café di joxe. Yow Naka ngay dundee? Da ngay joxe ay bernde wala looy def? Naka ngay organiser safar yow?
Xam nga man ci safar laa dëkk. Ndax man mi yow mi ma fekk géeje waaye sama kër gu mag, man bis bi seen bana laay togg. Tibbal police ba, tibbal ñëpp. Rajo ya, mairie ya, ñëpp ma tibbal leen ba ca clinique ya. Xam nga yow loolu xam nga ci dara. Man su ma fi nekkee rek ndox mee ma fi bàyyi, ndox ma ne géejawaay, waaye man xam nga ci safar laa dëkk.
Dëgg la.
Fii nga xam ne sax quartier tubaab la, damay tibb ba tibbal gendarme yi. Bon koo xam ne bis bu set yaa ngi tibb ñam di joxe, bon safar gi man daf ma cee fekk.
D'accord.
Te yow xam nga léegi ma dem Touba, te ci loolu laay nekk ba màggal gi jeex.
Waaw, léegi nag ci dem Touba boobu ngay dem Touba. Soxna Khady Dramé, fan ngay dal Touba? Ndax am nañu ne ma dal mënuñoo ñëw Dakar parce que dañoo sori. Waaye bëgg nañ fekk Khady Dramé Touba. Fan lay dal ak kan ngay dalal?
Waaw, loolu mën naa laaj. Ndax sama borom kër ku ne xam na ne sëñ Jili Abdou Fatah ko seexal. Sama borom kër ku ne xam na ne sëñ Jili Abdou Fatah moo ko seexal, muy sëriñ Assane Fall.
Waaw.
Bon ñun ñu ngi dal kër sëñ Jili Abdou Fatah, ma am fa waañ, am fa cër wu rëy. Ndax comme li ma lay wax rek, nee naa la man murit gi gësam gi andiwun ma, damaa ñor taab bi ci laa ko fekk. Waaw, ñu yar ma ci murit gi, yar ma ci bernde, yar ma ci joxe ñam, yar ma ci taalibe.
Nga am fa waañ.
Ma am fa waañ di bernde comme ñëpp, si di ma jël ak lépp di ko génnee. May defar sama yu baax, macha Allah. Ndax xam nga nee nañ mbott ndox du ko jaaxal.
Déedéet.
Waaw, man nag man foofa ma nekk man tamit la ma fay def lépp dara jaaxalu ma.
Yaay booy, kañ nga commencé màggal? Fàttaliku sa première màggal. Am na loo waxoon.
Ba nee naa la ba may bootu ba tey. Maa ngi ñëw Touba.
Ndeysaan.
Man fàttaliku ma foo taam ndax damaa juddu rek man fekk suñu waa kër yi di dem Touba, ma àndandoo rek ñoom di dem Touba.
D'accord.
Waaw, man nee naa la mën dem mën a di dem. Feebar dem, wér dem. Jekk dem, jekk di dem. Bon man Touba moom mënumaa laa wax naan la nii ak naa moom.
Kon lan ngay wax ak lu murit balaa ñuy dugg ci ñaan gi instant bi, lan ngay wax ak lu murit ci màggal gi ñuy waaj nii?
Ah, waaj rek, waaj rek comme niñ ko daan defee, waaye nag ren dafa mel ne dafa am coppite. Ndax waaw, dafa am coppite ren. Sëñ bi Baye Fall yi daf leen koo dénk. Macha Allah, fi ne nii pour nga dugg Touba rek problème la. Am na yoo xam ne demu Touba. Macha Allah, bëgg nañ daal kuy dem rek da ngay mel ni kuy armali daal. Ku jëm Touba, ku jëm Màkka. Noonu ngay mel ni ku jëm Touba. Liñ fa santaane nga def ko, boo ko defee di nga dem si jàmm, ñëw si jàmm te doo am benn problème. Amul poof onde. Sofoor yi nañ def ndànk, dal ndànk, ndax ku ne xam na ne temps yii ni tali bi mel dafa tàng. Te boo xoolee Touba, ku def ndànk da nga yegg ci jàmm, ndax oto ci kaw oto la. Oto ci kaw oto mënoo naaw jéggi oto yi. Bon defal ndànk rek, li sëñ Fallou doon wax, soo defee ndànk rek di nga yegg ci jàmm ak salaam. Bon oto yi moom maa ngi leen di gën a ñaax, ndax ñëpp a jóg pour bëgg a dem Touba. Comme ñëpp a jóg, nit ñi, jinne yi, rab yi, ñëpp a jóg. Bon ñu ngi ñaar rek safoor yi nañ def ndànk, te képp ku ciy dem rek def li nga war a def rek, bu ko defee di nga dem si jàmm, ñëw si jàmm. Foofu sax dafa am lu ma fiy dugg wax, xam nga démb am na ñu ma koy laaj. Am nga sëñ bi dafa am lu nit ñi xeeb tam baax. Mooy gis nga nit foo bëgg a dem rek del xool yoon wi, di def ay sarax.
Ah, du da ngay
Waaw, ndax dañ ma doon laaj barki démb ci ay xew yuy am coow ak yooyu.
Waaw, ah d'accord, dinaa ci ñëw léegi, dinaa ci ñëw léegi. Yéen ñiy seetaan suñu People TV, man Dallu Ndakaaru, man doxkat bu mag bi, fu ne laay dugg. Tey Khady Abdou Miracle, ñu gën ko xam ci Soxna Khady Dramé, moom laa seet si man Dallu Ndakaaru. Gis ngeen ni ma ñàkkee, dama koo wër 7 heures ba léegi maa ngi wër. Yaay booy, gannaaw bi ñuy duggee ci màggal gi, wax nga ni nga koy waajee ak fa ngay dal ak li ngay conseillé chauffeur si. Mais Soxna Khady, xam-xam bi, ñu ñëw ci xam-xam bi fu mu jógee?
Waa, xam-xam bi fi mu jógee, ku ne xam na ne daraame daraame bi may amat 10 at ci laa tari alxuraan. Ndax man sama papa alxuraan am na ko mos a ñëw këram na ko: "Waa yow sëñ Abdou Daraame, sa kër xale yi ni ñuy def alxuraan jéeg yooyu?" Mu ne ko: "Dañ ko fee jàngee rek, buñ ko fi jàngee wutoon doo fi fekk benn këyit guy taxawaalu, dañ ko fee jàngee rek." Sama papa doon sama papa kim samp bàyyi ko Kaolack, fi ñu naan Daaru Rirwaan la nekk léegi, muy Seex Mbàkke Juuf. Kooku at bu ne ay téeméeri nit, téeméeri nit moom ñoom lay taril alxuraan Daaru Rirwaan, fa Njuga Kebe dëkk, fa jumaam ja ne.
Waaw waaw
Foofu la ne. Ay junne junne ni lay tari alxuraan. Waa léegi ma juddu fekk sam papa di ñaanal nit ñi. Yaa ngi may dégg, sama famille papa, ndax bu dee sama famille papa ñoom ñooy daraame daraame yi, bu dee sama famille yaay ñooy saaxo saaxo yi, ci la ñoom Alaaji Ibu Saaxo ñooy bokk.
D'accord.
Ñooy waa saaxo saaxo yi, caaxo maatit.
D'accord.
Ak caaxu njigaan ak caaxu cuufóor. Bon, man damaa judd ci xam-xam.
Waaw.
Yaa ngi may dégg. Sama papa boo ko mosaan di ñaanloo sëñ bi, yow mi ñu xam ne ko sëñ Daraame lu ma lay jox da lay dàq. Ne la man Yàlla may ma xam-xam bi laajut ma dara, nga ñëw naan ma loo may jox, dalay dàq suur boobu. Bon nga xam ne ñun lii dañ koo donn di ko def rek nag te Yàlla rek tax, séentuwu ci dara. Moo tax su ma gisee ñu yàq métier mi daf may naqari.
Waaw, parce que yaay booy, foofu dinaa ci ñëw ah. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne léegi dañuy encaisse sa xaalis, defal la te doo gis.
Dëgg la.
Mais li ma jaaxal mooy chaque jour Khady Dramé yaa ngi feeñ ci internet bi. Nit ñaa ngi lay gis. Mais loo wax nit, doo daw. Lekkoo xaalisu jàmbur. Li nga leen di defal ñu koy gis. Man loolu jaaxal na ma trop, yaay booy.
Dëgg la, dëgg la. Loolu sax def gi nga ne ñu defal la doo gis sax, loolu moo ci bi tane. Ndax da ngay gis nit sax mu yónnee leen xaalis ba pare ñu bloqué la.
Laa ilaaha illallah.
Ñu bloqué la, dootuñ la wuyooti téléphone, fekk encaissé nañ la sa xaalis ba pare. Te man loolu moodu moodu yi lañ koy gën a def. Ak faatu faatu yi. Man yow gis nga moodu moodu yi samay xarit lañ, faatu faatu yi.
Arrêté de.
Man samay xarit lañ, dañoo dem ba maak ñoom ñu am suñu diggante ay complexe yu nekk si biir. Dañoo dem ba defatuñ sax ay affaire yu ñaan ak yooyu. Dañuy am lu ñu war a dugg wax ma, ma xelal leen. Ñu bëgg luñ def wax ma, ma xelal leen. Parce que dama dem képp ku ma ci jàkkaarloo, képp ku ma ci mos a defal dara, du ma la xool rus, ndax man laajuma leen dara di.
Déedéet, déedéet.
Te maay jël sama alal jox leen, jël samay bagage jox leen. Loolu la doomu aadama gis nga nit ki bu ñëwee yaakaar la sëñ bi di la ñaanloo, bu ko yokk beneen stress, parce que problème la am.
Dégg naa dëgg. Dégg naa.
Nga am problème exemple million, dikk ñu tegalaat la ci ab 200 000, 300 000, yokkaluñ la problème. Te loolu boo ko dugaloon ca la nga war a joxe day wàññeeku, nga ñëw jox leen ko ñu di la dawloo, loolu àq la.
Dëgg la. Yaay booy, dama gis yii sa côté, yii lan la, lii ñu bind Khady Abdou nii kat?
Waaw, yooyu mooy garab gi moom laay fajee am doom gi.
Ah, d'accord.
Mooy sase yëngal àdduna, moom laay fajee am doom gi.
D'accord.
Yii man moom laay fajee am doom gi. Dama ciy faj góor di faj jigéen, ndax doom bi du doon jigéen bi rek.
Maanaam jigéen bu jaasir.
Jigéen bi ma ne la lépp lay faj, wax naa ko fii, waxati ko.
D'accord.
Waxati ko. Waxati ko, weer wii li ma am ci ay résultats mosuma koo am. Mosuma koo am, macha Allah, parce que naxe baaxul.
Déedéet.
Ndax man damay doomi Saalum Saalum. Jàng xam-xam ba pare jàng cosaan. Ndax ku ne xam ne Saalum, ku ne xam na leen ci mbirum mbay ak mbirum àll. Macha Allah, fooree jege fa.
D'accord.
Casamance jege fa, Guinée Bissau jege fa, Mali soriwu fa, Gambie soriwu fa, Mauritanie fee soriwu fa, nu mu tuddati, Guinée.
D'accord.
Macha Allah. Loolu cuuraay yi pour ñi naan la cat ak rab ak yooyu ñoo ko sonal.
Cuuraay baa ngi nii.
Cuuraay baa ngi noonu. Su timis jotee boo ko suuroo lu la mënta daane day daw. Am na barki démb ku ma ko yónnee, Italie la nekk. Nee na ma ay weer a ngi nii nelawut, waaye ba mu ko suuroo dafa nelaw ba pare te ba mu ko suuroo am nañu ko woo ci ñi yaakaaroon ne seen loxo jógut ci moom, ñu ne ko ñooñu kookoo nga tëdd feebar.
Laa ilaaha illallah.
Man xam nga xam-xam na te lépp ci garab. Nee naa la xobu garab goo gis turu Yàlla lay bind.
Yaay, poftan nag temps yi gis naa ni poftan moom temps yi jël nga ko lool. Temps yi poftan gii yaay. War nga ma wax poftan gi sénégalais ak lay seetaan.
Waaw.
Direct.
Fofton moom nee naa la dama ci am ñaari façon. Yow mii di wax da ngaa tëju. Am na loo xam ne su ma la ko ci defalee nii ma ko téyee paquet ngay téyee ay paquet paquet. Su fekkee ne nag dañ laa def lu bon, ma am lu ma la ci bindal nga baxal ko, sangoo ko, weer ko ba mu woo nga lakk ko ëf ko. Ah, bu dee dañ ne lañ wax am na ne dañ koo def dara, kooku dootu ko nettaleeti. Fofton day ubbi di xeex. Day ubbi day xeex. Nee naa la xobu garab goo gis rek turu Yàlla lay dundee. Mu nooree mu ngi sax, su nawetee it mu ngi sax. Bon kooku turu Yàlla rek moom daa doyloo Yàlla suñ borom. Moo tax loo ci def nga gis ko.
Yaay booy, biteel yi lan la? Yii nii biteel yi ñu fekk nii.
Waaw, biteel bii mooy kiis gi, kiisu ndaraame gi. Bii xale yi ma ci defal lépp laajal soxna Mariama, mais bu dee ñay bac am nañ, bu dee ñay BFEM am nañ. Maanaam lii boo koy jox sa doom du la të. Du bokk ci yi xew nii. Boo koy jox sa doom du la të de. Soo koy jox sa doom dina la déggal, foo ko awloo mu aw fa ba pare lu mu def jël payé te di nga fekkee njëriñam.
Xel mi neex.
Lii daal gàllaaju yaay ci doomam la ak gàllaaju baay ci doomam. Xale bu koy naan lem rek nga koy booleel ak ndoxu sam-sam rek.
D'accord.
Macha Allah, lépp jàmm.
Kon lii yamul ci kiis rek.
Bon Lépp man xam nga sama lépp ci diine ak alxuraan rek laa ko teg, waaw.
Yaay, lii rek lem la de lii.
Waa, lem gi moom day faj.
Lem gi moom day faj. Yi nekk ci place bi yëpp dafa bëri. Te comme ni ngeen wax, xam naa da ngeen di dem feneen. Loolu mooy ndomba muslaa yi.
Mais yaa ba ndomba gi.
Loolu mooy ndomba muslaa yi. Doo fekkee xuloo, doo fekkee coow, doo def accident. Nee naa la man coow li la muy rëy rëy, lu ma la waxoon ci coow li.
Waaw, day fay. Day fay. Day fay.
Loolu laa ko waxoon, day fay.
Doy waar, day fay.
Waaw.
Yaay booy, mu fàttali ma numéro bi.
Waa, numéro bi 78 la. 175 80 73.
78.
175 80 73.
Ginnaaw gendarmerie Foire.
Ginnaaw gendarmerie Foire, waaw.
D'accord, mi ngi noonu. Ah. Kon Khady Abdou, ma bàyyi la nga tàggali koog Sénégalais yi lay seetaan.
Waaw, kontaan naa daal, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu caméraman bu ñaawul bii nga àndal. Kii nag moom day sa xarit, waaye fi nga ko fekk mu seet si woon ma, ndax moom diggante mag daraame daraame yi, macha Allah, suñuy xarit la, suñuy taalibe la. May nuyu sénégalais yëpp, di ñaaxaat sénégalais yëpp, ñun ñëpp ñoo bokk suñ Sénégal, ñu bàyyi suñu yàqante bi.
Surtout yaay.
Waaw, ñu bàyyi yàqante bi. Koo xamal sax lu ñaaw sax nga rafetal ko ba mu rafet, ndax ku suturaal doomu aadama rek Yàlla suturaal la. Bon, nañ leen di suturaante. Sutura lu baax la ci doomu aadama. Ku suturaal ni rek Yàlla dalay suturaal ba keroog ba ngay dugg ajana. Nga xaawi sutura nit, ëllëg ngay lijjanti dara waaye ngay def dara muy tag fekk ñooñu nga doon tooñ, ndax wàllu yu fu ne la ne te kenn xamut rek koo xam ne nii bu xolom jeexee la muy ñaan suñ borom mën na koo nangu. Bon, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di naan nag lii ngeen tàmbali yal na dem ba bokk ci émission yi gën a comme fii ngeen ko tàmbalee, macha Allah. Day baax ca kaw ca kanam. Fi ne boo génnee fii dañ lay woo, rang lay doon.
Ayca, mi ngi noonu. Ah, ba tey maa ngi ni man Dallu Ndakaaru, kër Khady Abdou, soxna Rokhaya Dramé. Nee naa leen saa su ne man Dallu Ndakaaru dinaa dugg ci dëkk bi, xool ñi nga xam ne dañuy def lu baax te jëriñ askan bi te duñu naxe, duñu ay dóorkat. Man ma indil leen, wan leen ko fii ci télé bi ngeen di seetaan. Numéro Khady Abdou nag mi ngi noonu, 178 la, 175 80 73. Ma fekk fi nag ndaanaan, ah, ma fekk fi ndaanaan waykat. May profité nag, waa mais buur, damay profité parce que fi mu toll nii dafa am lu xew ci dëkk bi, moo ci diggante Pape Diouf, Sidi Diop ak Wally Seck. Coow lu bari lii, dama la yaay booy sa gan gi dama ko fay fekk rek, dama koy laaj coow lu bari loolu lan la.
Waaw, balaa coow lu bari lii, xam nga ku xew yi boo ñëwee seet sama yaay gi Dramé Kandji Socé, boo ñëwee mu tàll ba jant bi gis la. Damaa fay nag, damaa fay. Waaye nag mais li ma jaaxal mooy daal yéen journaliste yi ay seytaane ngeen. Yow, Pape Diouf, Sidi Diop, Wally Seck et cetera, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, mais yéen daal da ngeen ñëw rek di yàq réew. Lu tax da ngeen def loolu daal? Non, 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 daal yéen a def loolu quoi, yéen ay seytaane ngeen.
Non, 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 bul wax loolu. Xam ngeen ni kii day tooñ.
Man maa fay ba pare ngeen naan ma ay Sidi Diop.
Dama la fee fekk soxna Khady Dramé di la dimbali, waxal ndànk.
Pour ñu taal ma, ay seytaane ngeen yéen.
Kenn taalu leen. Man nga.